Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna. Man la Ousseynou Fall, ancien militaire invalide du Sénégal. Di nuyu suñu kilifa diine, suñu kilifa aada yi, di ñaan Sénégal jàmm, di ñaanal Yàlla ñi tawat Yàlla may leen wér, ñi nga xamante ne tamit ñoo génn àdduna, suñu boroom yërëm leen, xare leen àjjana. Maa ngi toogal nag sama mag, sama xarit Naago Guèye, moo nekk sama côté gauche. Ñu bokk li ñuy xeex boobu ba tey. Sama côté droite tamit suñu ancien, suñu mag, suñu xarit Daniel Kabou, ñu bokk tamit li ñuy xeex boobu ba tey.
Ousseynou, lan moo waral tey seen teewaay fii? Parce que gëj nañ leen gis depuis seen marche bi ba léegi ba mu amoon ay arrestation. Est-ce que mën nga revenir ci loolu?
Waaw, suñu dernière marche bi, marche la woon boo xamante ne marche bu metti la woon, ba ay jàmbaarloo amoon si suñu diggante ñi nga xamante ni suñuy frère lañu, parce que ñoo bokk tenue bi ñu ñëpp. Ñun nag ñu doon ñaxtu ngir ay droit yoo xamante ne dañ ñu ko war a fay. Ñoom it ñu ñëw tamit doon def te seen liggéey. Loolu kese loon mal entendu amoon. Yàlla dogal ñu arrêté woon ñu ba nu dem 100 mètres, def nañ fa une semaine. Après si la du génnaat, armée nag taxawuñu. Bu ñu armée taxawoo, wax dëgg neex Yàlla, jëlañu avocat Assane, maître Dioma Ndiaye, moom moo nu taxaw, ñu génnaat. Bu nekkee si kaso bi sax, dañ ne woon suñu génnaatee dañuy marsaat, parce que ñun loolu taxul ñu dellu ginnaaw, taxul ñu dellu ginnaaw benn yoon. Waaye nag bu ñu programmé loolu génn ba nar a marsaat, si la ñu kilifa armée yi woo, autorité armée yëpp woo ñu, ne ñu lépp loola naroon tegaat leen ko si suuf, ndax président dégg na problème bi, te bu mu ko déggee daf ko mettitlu, dana lii bëggatul mu amati, bëggatul gis militaire invalide di marche, waxatuma la ñu koy jël di ko yóbbu kaso, parce que militaire invalide mérite na leneen lu dul ñu koy yóbbu kaso. Si la nag waxtaan leen seen biir, ngeen def benn comité ad hoc pour xool métit yi nga xamante ni moom la ñuy dund ak soxla yi nga xamante ni moom la ñu am pour ñu mën a saafara suñu jàngoro ñu ñëpp. Bu ñu defee comité ad hoc bi nag, def nañ ko, kilifa yi nag def nañ ko comme ni leen ko président waxee. Bu ñu ko defee ba pare nag, dañ see gis yéex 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 lañ si gis, parce que pare na, su ma juumul, depuis le 9 janvier la pare, mais dañ see gis yéex yéex. Moo tax nag ñu génnaat di yëglu, parce que réew mi toll na foo xamante ni ñun bëgguñu ku nu xam-xam ne ñun suñu masaan a kaas suñu droit, dañ koy kaasee neneen. Mooy lan? Mooy génn xeex, taxaw si tali bi. Mais cette fois-ci ñoo gis dëkk bi tàng na tàng goo xamante ni métti na métti goo xamante ni ñun duñu ñëw du yokk si xar bi karaw, parce que doomu réew mi lañu, te ñun duñoo soloon tenue pour défendre suñu réew. Kon lépp loo gis, lépp lu ñu gis loo xamante ni mën na indi fitna suñu côté, ñu ko si dolli si réew mi, ñun duñ ko def. Moo tax ñu choisir wax pour président dégguñu, pour mu baral loxoom si ñun, ndax suñu mbokk chrétiens yi léegi ñu dugg si seen fête ak yi léegi mu ñëw, ñun tamit jullit yi léegi ñu dugg si koor, te ku ne koor ne korité, te président xam na li si tey fête jot nga war a teral sa njaboot te amoo loo leen defal. Président xam na loolu, xam na tamit li si tamit weer dee jot nga war a fay sa luyaas, mënoo ko fay. Kon ñoo ngi comme moom moo yor yëf yi, wax dëgg neex Yàlla, nekk kilifa gi, ñoo ngi koy ñaan di ko tàllal suñu loxo mu baral loxoom. Bien vrai que li mu def baax na, xam nga, mais na baral loxoom, parce que pension mixte bi ñu koy fay moom, bi ñu dinoo mujjee def mars, après si lañu ministre bi woo ñu dem fa, si la génnee dossier bi, décret paiement bi jox ñu ko. Ñu gis ni décret paiement bi président signé na ko 2 mois si ginnaaw, te loolu la ñuy bañ mu dalaat ñu. Moo tax ñuy yëglu daal autorités yi ñëpp jàpp si pour ñu teel a jot suñu xaalis, incha Allah rabbi, si jàmm, te mu nekk suñu njiglaay.
D'accord, parce que foofu lay rebondir. Gis nañ benn vidéo boo xam ne ni da nga def président, ñu naan vidéo bu yàgg la. Est-ce que mën nga ñu revenir si jotaay boobu nga amoon ak président?
Non, vidéo boobu yàggul, samedi passé la. Dama ñëwoon ville juste rek di génn si ri ponti bi, seen ko muy doxantu. Ma xam ne su ma naree topp oto bi noonu pour ma jot ko problème lay doon.
Bi mu demee ba rond point Sandaga, nit ñi xaw a bëri noonu, si laa gaare sama oto, profité daw pour dab ko. Bi ma ko dabee nag, si laa ñëw ba jege ko, xamal ko ni président, parce que boobu sax maa ngi gis ñuy joxe numéro di maye xaalis, mais man loolu taxuma woon jóg. Li ma taxoon jóg mooy suñu problème bi pour mu régler ko. Si laa ko lancé message, ma ne ko: "Président, militaire invalide di jàppale leen parce que sonn nañu." Si la ne ma ni yéen seen problème ñoo ngi si te léegi mu sotti. Loolu la ma tontu. Te nag am nañ si yaakaar, am nañ si yaakaar trop, parce que xam nañ ni ku nu bàyyi xel la. Président Macky Sall xam na ni ñun ku nu bàyyi xel la, ñun militaire invalide. Su ne militaire invalide nag, nekkul ñun kese, am na ñoo xamante ne ba tey ñoo ngi si biir armée bi, ay invalide militaire lañu. Kon ñëpp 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 lañ si boole daal.
D'accord. Bu mbir yi amee, ban réaction la autorité yi am?
Waaw, bi ñuy génnee kaso noonu, autorité armée yi dañ ñu woo, parce que comme ni ko sama collègue bi waxee, Ousseynou Fall, ni ka ni bi ñu nekkee ci kaso bi, dañu de préparé woon ni bu ñu génnee dañuy marchaat. Loolu lañ pare woon pour def ko. Mais bi ñu génnee noonu, suñu kilifa yi, autorité armée yi, daal di ñuy woon nañu comme li ngeen doon ñaxtu, président dégg na leen, loo leen jàppoon teg leen ko ci suuf. Ñu fekk si nag ci loolu te di gërëm côté boobu tamit suñuy waajur yi, ndax biñ nekkee ci kaso bi sonn nañu, lekkatuñu, naanatuñu, mais ñun ñu ngi doon lekk di naan. Waaw, léegi nag ak waa ANAMIS ak waa Rangers ñëpp kenn lekkatul, képp kuy invalide rek lekkatoo, naanatoo, seen mbébét rek mooy ñu génn, te loolu am na. Léegi nag bi ñu génnee ba loolu am, nit ki nag sañ nga wax ku la defal lu baax, sañ nga wax ci moom. Waaw, parce que ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla suñu borom. Waaw, biñ génnee, comme ni ko Ousseynou Fall waxee, bi ñu autorité wooyee, wax nañ ñu que ni président de la république ni ñu déggee, son excellence Macky Sall, am yërmande jëmale ko ci invalide yi, moo waral mu ne bëggatul benn problème mu invalide amati, bëgg naa, bëggatuma leen dégg sax ñuy génn di manifester. Waaw, te bi mu ko waxee nag ne nañu nekk benn, Rangers ak ANAMIS, autorité armée yi woo nañ ñu, ku mel ni colonel Maxa Kayta ak général colonel Maxa Kayta ak général Daouda Diop ak général Moussa Fall ak général Maysa Sele Ndiaye ak colonel Arfan Sarr bu nekk ministère des forces armées ak colonel Ibrahima Ndiaye. Bi ñu wooyee nag wax ñu, ñu boole ñoo ñoom colonel Maxa Kayta, ñu dem toog foofu, toog fondation ak colonel Diop ak commandant Niang ak ñun waa ANAMIS ak waa Rangers, ñu fexe comme li président bëgg ba ñu pour ñu nekk benn, pour mu faj suñu aajo yépp. Ñoom dox nañ ko ni leen ko président waxee ba ñu nekk benn. Ba ñu nekkee benn nag, président ne leen nag fexe leen ngeen def comité ad hoc. Comité ad hoc boobu nag def nañ ko, pare nañu. Ba ñu paree nag, léegi nag comme ni ko Ousseynou Fall waxee, suma collègue bi, gars yi toog nañ xaar mu yéex, waaye xam nañ ni que ni ñi nga xamante ni nag jot nañ cee dimbali. Mais nag am na koo xamante ni moom ci moom sax laa waroon tàmbale, mooy sous préfet Djibi Diallo bu Dakar Plateau. Moom ci wàllu boppam dafa wéetoon ci combat invalide ci moom kase, parce que ñëw na jël ñëw fi, bi mu egsee fekk ñu ñuy marche, dafa ñëw ne ma naago, ma taxaw rek wuyuwuma ko sax, mu ne naago, wuyuwuma ko ndax boobu tàng naa jër. Waaw, mu da egg si ñëw sol xaftaan, solu sax tëni. Bi mu egsee sax am na ku naan mais tii de sous préfet dafa mën a lijjanti dara. Mu noppi ne ñëw leen dugg ci biir. Mu dugg ak ñun ci biir fii ci biir office bi, toog ne leen dinaa dox seeni affaire. Te bi mu ko tàmbalee ñëw na ànd ak suñu président Issa Gueye ak Serigne Fallou Thioune, ñoo ngi ko délégué, ñu ànd mu yóbbu leen ba ministère des finances, dox jéego yi taxoon ñun ñu doon marche, dox na ko, motal ko. Moom mention spéciale sous préfet Djibi Diallo. Heure bu ne woo nañu buñ naree génn, mu toog naan ñu toog leen, Bu leen def nii, xaar leen, yedd ñu. Te nag gis nga li président wax ni que ni nañ fexe ñu nekk benn arrangé, kooku sous préfet Djibi Diallo moo ñu ko njëkk wax, moom moo ci njëkk di ci dox. Dox na ba boole ñoo ministre des Forces armées, fexe ba ñu mu recevoir ñu, ba ñu fay ñu suñu pension mixte yi. Yooyu yëpp sous préfet Djibi Diallo dox na ko. Waaw, encore tey jii li nga xam ak général Moussa Fall bi muy nekk gouverneur palais, moom ci wàllu boppam étant colonel, moom tànkam ba tey dañu ba ni mu nekkee général nii, tànkam mi ngi ci kiiwu invalide yi, bàyyi mu ngi ciy xar tànk tubayam ak général Meïssa Sele Ndiaye ak général Cheikh Wade. Te général Cheikh Wade nag moom tamit dafa am mention spéciale, parce que dafa am loo xamante ni ñi ngi ko doon jooy suñu benn mbokku invalide dëkk Thiès, ñu naan ko Seydou Sy. Waaw, président Mass Dieng bu Thiès, ñu koy gërëm, ku mot a gërëm la. Waaw, moo tax ma koy gërëm man. Président Mass def na ci ay jéego pour ñu évacuer Seydou Sy mu waroon dem Europe pour faju ci, ak Pape Moussa Diop bu Thiès, ak ñoom Mouhamadou Ndiaye, ñoom Yoro Sidibé, ñoom ñëpp dox nañ ci pour ñu def ko ba Yàlla def général bi ma général Cheikh Wade metti woon na trop, waaye matal toppatoo na ko daal ba évacuer nañ ko, ñu ngi koy faj. Waaw, nañu ñaan ko ñaanal ñun ñëpp Seydou Sy, Yàlla may ko tan. Ñu ñaanaat tam général bi fa mu tegoon loxoom mu gën a tex, parce que am na ñenn ñoo xamante ni tamit dañu war a évacuer, ku mel ni Adama Sy sama classe, moom dañ ko war a évacuer depuis pour mu dem. Bu ñu mënee gën a jàppale tamit, mu jàppale ci loolu. Waaw, ñu pour ñu évacuer. Am na nag ñeneen ak ñeneen, parce que loolu moom dañ koy rafetlu, kontaan nañ trop ci geste yooyu, geste bu noble la. Waaw, léegi nag am na loo xamante ni foog ñu yokk ko ci, parce que bi ñu nekkee ci kaso bi ba ñu war a taxaw, président fondation des invalides Maxa Kayta, moom ci wàllu boppam moo ñu fayal avocat, muy maître Assane Dioma Ndiaye. Maître Assane Dioma Ndiaye, mention spéciale. Kooku dañ koy wax ci kaw, ndax bi nga nekkee ci jafe-jafe, kala taxawu mooy sa mbokk. Mass Dieng bu Thiès, moom ci wàllu boppam moom dafa ñëw ak waa Thiès, ñëw assister affaire bi depuis combat boobu ba ñu bàyyi ñu ci jàmm ak salaam, ak mel ni ñoom Mëgëy Gay, ñoom Mbay Jon nag, ñoom ñëpp. Waaw, parce que booy gërëm da ngay gërëm ñi nga xamante ni ñoo la defal, parce que ku def lu baax ñu wax ko. Waaw, tamit ñu am suñu mbokk boo xam bi ñuy fay pension mixte bi, muy Daniel Kabou. Daniel Kabou, waaw, Daniel Kabou moom ci wàllu boppam dinaa ñëw ci kaam, mais dama toll ci ku ne ministre des Finances Mouhamadou Moustapha Ba, mention spéciale. Dañ koy gërëm te di ko wax ci kaw ñëpp dégg ko. Ba ñu génnee kaso 3 jours ñu tëbaski, daf ñu recevoir, ñu dem fa yóbbu document wu ANAMIS, mu jël document yi liir ko, daal di woo directeur pension, wax ko ci suñuy affaire pour ñu jàppale ñu. Moom mu ci Mamadou Moustapha Ba, ministre des Finances, te boobu il était directeur du budget. Bi mu defee loolu ba pare, yëkkati na xéewal jox ñu pour ci ñu jël xéewal googu nag. Bañ ko jëlee di dem, ñu wax ak moom ne ko am na suñu benn morom bu ñu naan Kodo, dafa bokkoon ci combat bi, Yàlla def mu wàññeeku. Mu ne am lii xéewal gi, ngeen jël ko yóbbu ko, teg ko ci loxo jabaram, man la ko jox, maa ko yóbbu. Loolu nag il faut ñu wax ko. Te fu mu toll nii, Saliou Daniel Kabou, man kaam daf ma dépassé quoi, parce que Daniel mérité wul lii daal. Du ma def nag lu dul mi ngi nii toog, moom mu waxal la quoi.
Salaamaaleykum Saliou, di la jaajëfal ci dalal bi, di nuyu askanu Sénégal yëpp, di ñaanal ñi nekk hôpital, yal na leen Yàlla taxaw ñu jóge fa ci jàmm, ñu nekk kaso ba Yàlla taxaw leen ñu am seen liberté. Di leen ñaanal yéen vraiment journaliste bi, presse bi laay wax, Yàlla na leen Yàlla aar ndax seen liggéey yombul. Avant may développer tuuti ci sama problème, dama bëgg a dem d'abord ci problème mu carnet yi, Parce que xam nga, boo gërëmee kilifa aussi, danga koy yëgal maanaam loo xamante ni peut-être yëgu ko, parce que pour man yëguñu ko, muy problème mu suñu problème mu pharmacie. Ñu ngi taxaw taxawaay bu rafet, parce que li mel ni comité adopté bi, comme naagu nu mu ko waxee, ña nga ca am na ci kiiwu logement sociaux, ña nga ca. Kon maanaam pare nañu maanaam pour taxaw invalide, loolu ñu koy rafetlu. Waaye lenteur bi daal moo ñu xaw a disturb, parce que comme ñoom déjà développé nañ ci loolu, te ku leen déglu xam ne vraiment invalide yi ñu ngi xaar seen satisfaction impatiemment. Du coup ma revenir ci sama, ma ñëw ci sama cas. Man néew ma fi woon, rescapé de guerre la ci événement wu Guinée Bissau, ñu tuddee ko opération Ngabou en 1998. Léegi ci atu 2021, bu ñuy fay sama collègue yi seen pension mixte, ñu jotoon ma tëb. Ñoom biñ ko jotee aussi, am na ñu ma contacter ne ma: mais il faut nga ñëw pour nga mën a jot ci say ci nga jot say droit. Ma nekkoon Maroc, yàgg fa lool à cause de problème mu Covid bi, mu métti woon trop, parce que toog nañu fa 2 ans yoo xamante ni kenn liggéeyul. Waa Maroc nañ ma déglu, parce que bari naa fa connaissance. Li may wax, ñoom buñ ma dégloo rek dinañ xam ne li ma wax dëgg la. Te situation corona am na impact yëpp ba fi Sénégal. Donc du coup li may wax ni, ku ma déglu dina xam ne li ma wax loolu am la. Donc après situation corona bi, après 2 ans yooyu noonu de galère, ma jotoon am benn liggéey, mais 3 mois rek laa ci am. Ci laa yëpp ni fay nañu sama morom seeni droit, waaye tëb nañu la. Ma décidé ñëw pour régler cas boobu. Mais bi ma ñibbisee ak léegi, ça fait 9 mois. Te bi ma ñëwee ba léegi, chaque jour que Dieu fait, Yàlla xam na ni ci démarche yooyu laay nekk, mais sans succès.
Yan problème ngay rencontré si démarche yooyu nga nekk?
Bon, juste jaar naa fi ma war a jaar, parce que adressé naa médiateur de la République benn correspondance par rapport à cela, adressé naa général des forces armées muy Cheikh Wade benn correspondance, envoyé Massé Salé benn correspondance. Am na si réaction. Moo tax man damay remercier le général Maïssa Sélé et de camp wu président Macky Sall, parce que def na benn geste noble boo xamante ni vraiment du ma ko mës a fàtte. Te pour l'instant moom laa mën a gërëm. Mais autorité militaire yi ñu ngi ciy taxaw quand même, parce que samay droit la. Comme ni ma ko waxee rek, ñoom bu ñuy fay samay collègue, laaj ñu leen benn papier, ñu fay leen. Bi ma ñëw di réclamer samay droit, ñu ne ma état signalétique détaillé. Ma xamale ni man sama dossier réer na, sama livret militaire, mais am na livret matriculaire boo xamante ni boo jaaree service armé, boo décroché, dañ koy yóbbu division de recrutement, foofu lañ koy archiver. Bi ma soxlaa duplicata bi, ma demee, ñu ne ma amoo fi traçabilité, jéem a dem say corps nga xool. Ma dem commando fala servir, ma dem enfin, ma ñëw génie enfin, sans succès. Donc ma yaakaar ni loolu du logique bu dee dañ may laaj motifu radiation, parce que motifu radiation bu nekk gis naa ko fi office, te ku nekk jot na ay droit am. Bon, may interpeller directement le président de la République, moom mi nekk le chef suprême des armées, par rapport ak sama cas, te gëm naa dinaa jot samay droit.
Fu ñu archivé dossier dara nekk.
Non, ku def armée 1900 et quelque sax, boo ñëwee fi ma loolu min, boo demee division de recrutement dañ lay defal duplicata. Mais man bu ñu nee awma traçabilité, kon mel ni man j'étais un mercenaire dans l'armée sénégalaise. Loolu su ma ko xalaatee, ça me fait rire, parce que Dama engagé volontairement, bëgg sama réew, moo tax ma décidé sol tenue quoi, servir le métier des armes pour défendre les couleurs de ma nation. Donc
Ak amul yoon bi nga xam ne nii foofu la waroon jaar fu nekk, nga xam ne soo fa demee war nga ko mën a am.
Mais effectivement, man ka papier yi ma yor, jox naa leen ko, mooy extrait état signalétique. Te extrait état signalétique bi wane na lépp, parce que dañuy def condamnation, def décoration, def je ne sais pas quoi, comprendre li ma la waaw, def bonne conduite, non accordé, accordé, mais bonne conduite accordé, condamnation néant, amul leneen. Buñ ma bëggoon fay, dinañu basé foofu fay ma, parce que am naa pension d'invalidité quoi, tu vois. Donc je pense que ñoom réfléchir nañu par rapport à ça, te je pense que dinañu régler sama problème, parce que wax nañ ma ko, ñoo ngi ci yow, te je pense que dinañ la satisfaire, di nga jot say droit.
Sénégal dama bëgg ñëpp xam, surtout invalide militaires yi ak autorité armée yi ak autorité civile yi, pour ñu xam may wax, parce que seede lay wut. Lii kaamilu alxuraan la. Damay waat billaahi wallahi taalaahi. Li tax ma ut seede comme alxuraan, li may wax lu dëggu la, du waxu naafiq, te du waxu tamit xalab. Jël naa comme témoin général Daouda Diop comme témoin. Li may waaj wax, daf ñu recevoir, man, Kodo, Ousseynou Fall, Issa Diouf, Pa Youssou Diop, ñaan ko jondoo la para. Bi mu ñu recevoir, dafa nañu léegi naka la ñuy def pour fay leen seeni droit. Issa Diouf daal di koy ne am na idée. Général bi ak motaayam mu bàyyi ko mu développé. Issa Diouf daal di ne Issa Diouf daal di ne bu ñu fayee 15 personnes yi, ñun nga xam ne ñooy marche, 15 personnes yi nii lim ay tur bañ mot 15, mu ne buñ leen fayee rek mu jeex, problème mu invalide, dootoo dégg benn coow. Ndem si yàlla si Kodo mi ngi ci dëgg, maa ngi ci fen. Fi mu toog la jug daal ne général bi def, parce que ñoom ñaar ñoo foowandoo biñ nekkee xale, ne ko buñ naree fay 15 personnes nañ ko bàyyi, bañ a fay kenn, nañu fay ñëpp. Général bi ak dalam mu envoyé ñu ci avocat, ñu dem ci avocat ba jox ko suñuy dossier. Avocat bi daal ñu xamal ni assemblée générale bi ngeen def jaarul yoon, ndax waroo leen ko def, ndax règlement intérieur bu ANAMIS ak statut bi, bureau exécutif la may mu créer assemblée générale. Ba ñu wàccee foofu nag, nee naa leen Kodo, Issa Diouf, Youssou Diop, Ousseynou Fall, kon nag lii leer na, dara gënu koo leer. Kon nañu xam ne ñun jàppuñu ci bureau, nañu continuer xeex suñu pension mixte bi. Léegi encore même Issa Diouf tamit daf ñu woo bi loolu weesoo, nañu man, Pa Youssou Diop, Abdou Hachim Diouf, Ousseynou Fall, ñu taxaw, mu ne dama bëgg ñoom déloger bureau ANAMIS. Ma daal di koy tontu ne ko mais ñun duñu waa DIC bay déloger bureau ANAMIS ba ñuy jiiñ ay kayit yu réer wala koppar gu réer. Pa Youssou Diop daal di ko ne mais Issa Diouf, yow lii nga ñuy wooyee, mais Issa Diouf, ñun duñ, man duma sa morom quoi. Loolu lu ko Pa Youssou Diop tontu ne ko ñëwal ñu dem ñu jéem a lijjanti suñuy affaire pension yi. Bi ñu kiiwee noonu, biñ ko waxee ak Akim Abdou Hakim Diouf daal di ne ko waa Issa Diouf kaa ñu dem, mu ne ko billaahi barke sëñ Touba la ko wax, ne ko demuma. Akim ne ma ma ne ko c'est pas la première fois, defoon na ko jamonoy Kodo ba moo Kodo waxatuñu.
Man mii maa ci dox tànku jàmm ak Ousseynou Fall ak Soxna Kodo ak sous préfet Djibi Diallo ba ñu àndaat. Ma ne ak kon lii du benn yoon. Te Issa Diouf, dinaa la wax, amuñoo ak moom benn problème nag, ndax man mii maa ko présenté Kodo. Ba ma ko présenté Kodo, ñuy ànd man ak Kodo, fekk sous préfet Djibi Diallo woo ñu, man ak Kodo sax la woowoon. Boobu ñu ngi fekk ñu marche fi ba pare, mu ñëw dalal ñu ne léegi ñëw leen, man ak Kodo dem. Bi ñëwee ba ci yoon bi, Kodo taxaw na ko: Issa Diouf, man ak Naago la ñu ne dañuy recevoir, xam nga, man ak Naago la ñuy recevoir, kon xaar ñu. Mu dellu xaar ñu, xam mu dellu xaar ñu. Bi mu delloo xaar ñu, léegi mu toog. Bi ñuy delluwaat ci sous préfet Djibi Diallo pour suñuy affaire invalide, ma daal di koy xool ne ko: Kodo, mu ne ma naam. Ma ne ko nañu àndandoog moom ñu dem, moo gën a rafet, parce que boobu day ñëw toog fii rek frustré wu, te man tamit wax dëgg Yàlla mënuma gis nit ku frustré wu. Looloo taxoon ma présenté ko Kodo, ñuy ànd di dox ba egg si ñoom général, ñoom ñëpp autorité ñu xam yëpp, ñu jot see ànd ak moom. Waaw, noonu la demee. Ma bëgg a leeral parce que dañ toll foo xamante ni ANAMIS, président bi Issa Gueye la, mu leer ci boppu réew mi. Musu ko doon, ndax déggoo li ma la wax léegi, dañ général Daouda Diop daf ñu yebal ci avocat bi. Biñ demee, avocat bi lire statut ak règlement intérieur bu ANAMIS, xamal ñu ni que ni yéen assemblée générale bi ngeen defoon dafa caduc parce que jaarul yoon, parce que règlement intérieur bi mayu leen ko, bureau exécutif la ko may. Ñoom ñoo war a créer assemblée générale ak règlement ak ñoom ko war a créer assemblée générale, parce que statut bi ak règlement intérieur bi ñoom la ko may. Bien vrai que ne nag waroon nañ ko def bu yàgg. Sa alxuraan laa tim, lu may wax day leer te dama waat, loolu la.